Bismillahi rahmani rahimi. Alhamdulillahi wahdahu wa salatullahi wa salaamuhu ala man la nabiya ba'dahu. Sayyidu kullal arabi wal ajami mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi alfursan wa man iqtada bi adihim ila yawmi din. Wa radiyallahu an shaykhina mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul wa ba'du. Ayyuhal musaidun alkiram, nuhayyikum bi tahiyatil islam wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokkum taalibe Baye Ndongo Mboup Serigne Touba ne nekk fee ci Lamp Fall TV, ñoom moo leen di siyaar. Ginnaaw bi amee ndigal loo xam ne bàyyi ko Serigne Sidi Mbacke jaar Sëñ Babacar Mbacke mu kabbaroo, ñu di njabootu sëñ Ibrahima Mbacke Ndar, Cheikh Anta di seen maam. Xam ngeen ni Cheikh Seydil Muxtaar mooy rakk sëñ Bamba ñi nga xam moo jëkk a seex ci yoonu murit. Serigne Touba may ko Daaru Salaam boole ca mbooloo dem Touba moom Cheikhul Khadim. Bi sëñ Bamba demee ci géej gi, Cheikh Anta ko fekk ci géej gi. Bi sëñ Bamba ñibbisee moo ko teeru Ndakaaru, waaye moo ko gànnal Daaru Salaam moom Cheikh Seydil Muxtaar. Kooku nag mooy maami sëñ Sidi Mbacke mi moo jur waajuram sëñ Ibrahima Mbacke Ndar. Suñu borom dogal bàyyam nekk na xalifa Cheikh Anta. Bi mbir mi dox ba ñëw ci moom nag muy xalifa Cheikh Seydil Muxtaar. Waa Kokki gi nga xam ne sëñ Modou Diouf Ndorong mooy seen maam, doon jàmbaari Cheikh Seydil Muxtaar moom itam. Cheikh Anta seexal ko, dël ko fi, daan ko fi fekk. Bi sëñ Sidi toogee ñu def délégation, maa yóbbu Lamp Fall TV kero Daaru Salaam, ñuy mbooloo mu bari. Ñu wax ne noonu nag sunu maam sunu Modou Diouf Ndorong daa am lu nu bàyyeel. Li mu nu bàyyeel nag ci wàllu baasin loolu lu lijjanti. Dem nañ ba xam ni yow mii yaay Cheikh Anta, yow sëñ Sidi Mbacke moo tax jaayante seeg yow. Loolu la ñu topp ak moom di ko wéyal ci màggal yi Daaru Salaam, màggal Tuubaa, ba ren ji ñu ngi gàmmoo ci sëñ bi fële ca Gaawaan. Sëñ Talla Diouf mi xalifa bi nag ànd ak rakkam ak seex yi yëpp nag ñaan ngan sëñ bi, sëñ bi gane si ko tey fii ci Kokki di Daaru Salaam Kokki. Looloo waral tey bis bi. Ki nga xam ne nag moom la ñu ganale di sëñ Sidi Mbacke mu sëñ Ibra Ndar, danoo dëkk ak moom Ndakaaru at yu bari, dëkk rakam sëñ Babacar Mbacke mu kaburu mi mu àndal di bàyyi faalam di jàmbaar. Sëriñ Sidi ba Yàlla dogal bi mu nekk dem ba tey muy xalifa Cheikh Seydi Muxtaar, mu ànd ak moom ci ngan gi dañ ñëw, mbooloo mi teeroo ko. Mosuma gis ngan gu mel nii man, ngan goo xam ne sëriñ ñu ngi ko lale fële ca buntu dëkk ba, ba ci biir baas bi, ba ci biir néeg bi. Dañoo wane ne fonk nañ seen sëriñ. Te sëñ Bamba daa waxee ni al muridu laa yamliku shay'an wala yamliku shay'an. Cheikhul Khadim nee na murid moomu dara, dara moomu murid. Murid adduna du ko moom, waaye moom du bëgg adduna. Mooy wax jooju ñu jaayanteeg Cheikh Seydi Muxtaar mi ni si biir muy sëñ Sidi Mbàkke. Jaayante gi nag firndeel lañ ko tey, ndax sa sëriñ li nga war a seq ak moom mooy sëñ Bamba ne melokaani murid bokk na ci bëgg sab sëriñ. Ñoom nag wane nañ seen bëgg ci seen sëñ bi ñu teer tey di ko ganale. Mbooloo mi bari na, maanaam ngan gi teel naa tabarkalla tegu ci yoon, ànd ak bëgg ak yëg ak jëfandikoo seen doole seen wërsëg. Sëñ bi nag sëñ Sidi Babacar rakam nekk murit moom saadix nag di jàmbaar sëñ Babacar Mbacke mu kaburo di ko tabe, am mbooloo mu bari nag ànd ak mbooloo mépp jébbal ko sëñ Sidi Mbacke magam. Sëñ Sidi nag wuutu baayam wuutu maamam ci jamono jii, di ko dal, di ko yiw, di ko doylu, di ko gàttal. Waaye li ma gën a neex nag moo di ku sunni ku fonk lislaam. Sëñ Bamba daa waxan ni lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatu wal xarra way ne Amadu man Xaadimu Rasuul sama yéene mooy yeesal sunna sidna Muhammad baanal hudaa li wala bi badalan wa sunnatul Mustafa al bayda u takfini. Bis bi ngan gi ren maa ngi koy doog a fekk, ndax jàpp naa ne ñoom bi sëñ bi nekk xalifa ñoom la jëkk a gane si nii, ñoom la jëkk a gane si, bàyyi ko Daaru Salaam ànd ak sëñ Babacar Mbacke rakkam di taalibeem ñu ñëw, nun nu bàyyi ko Ndakaaru dañ seeg ñoom. Waaye ngan gi ren gi def naa ci la ko tàmbali, waaye nag waajuram daan na fi ñëw, sëñ Ibrahima Mbacke Ndar daan nañu gane si fii, sëñ Modou Diouf Ndorong seen maam daan na ñëw ci dëkk bii, Cheikh Anta daan na fi ñoom itam seen maam di fekk sëñ Modou Diouf Ndorong. Nee ñu béréb bi mu tëdd tey moo ko tànnal, ni ko béréb baa ngi nii, mu sanc fii ànd feek mbooloo ñu liggéey Cheikh Anta. Am nañu yéene incha allah sëñ Sidi at mu nekk incha allah mu gane si leen, ndax sëñ Taali mi xalifa bi.
Moo ko sàkku ci moom, ànd ak i taalibeem ak seexam, sëñ bi nangul ko ko. Sëñ bi nag moom sëñ Tuubaa la liggéey. Naka jekk sëñ Tuubaa da daan gane ji taalibe yi, am na ñu daan dem ci ñoom, am nañu ko daan fekk njaareem. Waaye Cheikh Sidi Muxtaar moom itam kon xam ne Cheikh Anta daan na gane jee, waaye fii moo doon dëkkam bu mag nag. Jàpp naa ne Kokki gi Cheikh Anta li mu fi am amu ko ci benn dëkk ci réew mi, ndax séréer dañuy askan wu am jom, ñoo am ngor, bu ñu xasee gëm jeex na. Ci loolu nag moo ne si ñoom ba léegi. Boo xoolee li ñuy teeroo sëñ bi, te kat nit lu mu gëmul du ko jariñoo. Sëñ Bamba dañ ne xam-xam yëpp mënut a dem sans tawhid, waaye tawhid mën naa dem sans xam-xam yi. Waaw, tawhid mooy ngëm. Ku gëmul du mën a def dara, ku gëmul du mën a jëf. Jëf ba lee mën a nekk azina amono wa amilu salaati wa amilu salaati. Alxuraan fu mu ne lazina amono lu mu cee teg ñi gëm jëfandikoo li wane ni gëm nañu. Jëf mënut a nekk sans gëm. Nit lu mu gëmul du ca mën dara. Kon gëm gi moo war a jiite, mu ngi ci ñoom, pas-pas bi ngi ci ñoom. Dëkk bi nag dëkkub Sëñ Tuubaa, dëkkub Seex Anta la. Loolu la ne mu ne la mbir mi demee. Waaw, jërë ngeen jëf.